Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 26 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru juillet ci atum 2024. 26 dafa bokk ci li muy fàtte yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne lu toll ne diisaayu pepp bi gën a tuuti ci ak rëy mu ngi ci ab xolam, sunu Boroom dina këpp saxar kanam ci sawara. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana fi qalbihi mithqaalu xabbatin min xardalin min kibrin kabbahu llahu ala wajhihi fi nnaar. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 heures 30, 5 waxtu yu tegal 30 simili. Tisbaar 13 heures 38, benn waxtu bu tegal 38 simili. Tàkkusaan 16 heures 38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19 heures 39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20 heures 50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 heures 44, 6 waxtu yi tegal 44 simili. Di so 19 heures 35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.